Ne danaa def li may def, fanaani kaso benn yoon.
Te yaa suukar.
Saa yoo xëyee ñu roñ glace gi ci Baobab yëpp ñëw sotti fa.
Xëy na ja mbiri dal. Seet.
Ah, looy dalal?
Bu baax la.
Bi ba bi ma fay jógee de, police yaa nga fa.
Baadu bu nga tooy.
Ma ni la li may wax du waxantu de, ñu ngi may dégg. Rond point bu ma mandina ak glace.
Na sedd rek, waa na sedd.
Billahi wal kitaabi, rond point ba mandina ak glace. Waa léegi ba pare ngay taxaw naan policiers yi soxlawuma ko, nañu dem. Waa policiers yi nañ dem. Saa yoo xëyee sotti paanu glace, ñaari paanu glace. Na affaire yi sedd, na affaire yi sedd.
Ko ci suuf.
Ñu ne la defal meeting, nga ne yoruma xaalis.
Waaw.
Waaye yow, waay yow.
Nekk di dem caravane ngeen ñu dakkalal ko.
Waaye ma ni la Ousmane, dakkalu luñ benn caravane. Nañu dem seen caravane bopp rek, glace yaa nga fa de. Man nag nee naa waa Baobab da ngeen a ñàkk fayda rek, tàngaay bi moom.
Ah.
Suñ ko juugee rek ma ñëw jël benn na dof ba defoon rek. Ñu baal ma, dof bi dafa xëy fekk ci rond point bi juróom-ñaari nen yu ñu fa teg, mu koy ramas. Xale bu naan ko da ngay dee de. Mu jël potu tamaateem bu mu gis foofu. Ñaan ndox, xoolal, ñaan ndox, amul ndox. Am na ndox muy kuule noonu jóge ci foos yi. Mu tànq ca def ci pot bi, jël mattam dajale kos almet teg. Dugal juróom-ñaari nen yépp.
Di baxal.
Baxal ba mu ñor, mu daal di tegalee tànkam, teg na ni di xolli, bu jeex mu jox moroom. Looy teg glace te yaa woote lu tax ñu lay glace?
Yaa woote.
Yaa indi lu tax ñu lay glace. Baobab kenn mosu fa def lii, bruit bi mosu fa am, waaye yow nga woote ba ñu ne la léegi. Non, seetlu leen li mu wax rek. Woote bañ ne la tey jii nag léegi ok.
Wàccal ci suuf.
Déclenché waat nañ gatsa gatsa rek, nga daw ne jolong ca kaw. Teg ca nag naan sama doom ji xool ma ci bët. Billaay, doom ji déggul kaay ma rey la. Boo ko ne woon kaay ma rey la, da lay topp nii dem.
Ah, la ma ko doon wax déggu ko.
Waaye doom ji xamul kaay ma rey la. Boo ko newoon kaay ma rey la, do jàpp ci loxoom, day diree ko topp la.
Mooy déggul làkk bi.
Déggul wolof, déggul wolof. Yaan sama dooma ma xool ne ma papa, waaye yow man balcon boobu miin naa ko. Ba ma fay taxaw naan gendarme yi du ngeen ay dëmm. Mooy bi ñuy jàpp honorable député Mame Diarra Fam.
Jaara Fam.
Booba maa ko téye, bloqué ko ci kaw, ne ko doo génn. Balcon boobu kay yàgg nañ fa taxaw, du ren ji de, du ren dong de. Ñuy taxaw koy xool nu mu demee, ñëw dugg ci biir, jël portable bi, xool réseaux sociaux yi, génnaat aju ci kaw, xool gauche, xool droite, lu ko fi jar.
Da ngaa bëgg wax ne ñaari taxawaay yi wute wut.
Ñaari taxawaay.
Ah.
Ba nga fa daan ànd ak fa taxaw ak bi mu fi taxawee ba.
bi wet na de.
Non, bi wuute na parce que koo fay gis mu naan ko bul def li. Kenn amul accès foofu ku fay taxaw. Bu njëkk ba dem maag Assane Diouf fa nekkoon sax, Assane Diouf nga foon, waaye tey da Assane Diouf nga taxaw naan billaahi jaaruma Ndar, ma kii defuma lii, kii moo dugg ci pharmacie bi, man waxuma ku wax Ousmane dama lay romb. Te ngay taxaw naan log na téere, log na pasteek, log na yow. Boo ñemee kay assumel rek, assumel rek. Léegi 80 personnes yi ñu téye seeni oto.
Waaw.
Ah, ñuy taxaw naan woy nañ leen bàyyi, nañ jaar gos bàyyi, nañ leen bàyyi. Loxo jàmbur bee ñu dagg mel na kuy xar sa mburu di ko sandwich.
Mara day um si.
Mais xale bi boo gisee loxo bi da ngay yéem.
Moom kay.
Ngay tudd Yàlla. Te Youssou Ndour, Mame Mbaye Niang,
Waaw.
Soo rappelé wu bu baax, tëbaloon nañ leen fii, ñun la woon.
Ah, yéen a woon.
Waaw, moom mii la woon, moo leen tëbaloon. Youssou Ndour ña ngi ko jëlee Mame Mbaye Niang ak Youssou Ndour seen caravane boobu.
Mame Mbaye ak
Kan kan moo leen tëbale?
Moom mii
Ba Youssou di waaf.
Moo leen tëbaloon ak waa Grand Yoff, ñu wuti aéroport, ñu wuti aéroport. Youssou Ndour ña ngi ko dabe ji aéroport.
Kon danoo daw, Youssou daa daw.
Daal li ma ni la.
Am na vidéo bu muy waaf sax.
Yooyu mami, c'est des choses. Xoolal su ñuy wax naan affaire violence ci mbiru su Ousmane di wax.
Ko may. Ousmane suukar nekkul foofu.
Suukar baa ngi nii.
Ah, jottali.
Su Ousmane di wax naan.
Xam nga imaam nii lay def ba tooñ su ko defee Bouba Ndour yónnee ma message. Xam nga Youssou ma way dem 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 fan. Nga ne dafa daw dem ndax la.
Non, sans blague.
Bàyyi ko moom.
Mais jant tàkkusaan boobu métti woon na trop. Tàkkusaan boobu métti woon na trop. Te gis nga Ousmane, li président Ousmane wax mu ngi ci biir yenn caravane yi nga xamante ni seeni borom yi ko jiite amuñu xam-xam.
Mooy.
Violence la ñuy indi. Saa yi ñuy dem da ngay toog ñu ne eh léegi Grand Yoff la ñu war a dem, eh mën nañ ñu kar foofu, Ñu ne léegi dañu war a jënd, yoruñu dara, yoruñu ay pompe, yoruñu jaasi, yoruñu dara. Ñu ne ay ci nañ dem jëndi jaasi, génn benn budget joxe, ñu daw jënd ji jaasi.
Te nii lay demee.
Nañ dem jënd ji xawma seen yooyu bal yi di leen protéger la xawma.
Bal yi.
Gilet pare-balles ak yeneen yi daw ci suuf yoo xamante ni du lu ñuy wax ci kaw. Mais keroog bu Grand Yoff bi, li ñu teg, li ñu jënd ci jaasi, loolu bu daboon nit àdduna ku tukki te ndox du wàcc yoonam. Grand Yoff laa la wax, bu ñu daboon Youssou Ndour keroog, parce que biñ ne prip ne tëll, ñoom ñu génne ci nu ñu koy tuddee ti fii ñu def léegi BRT bi. Booy yi dañ jekk rek, dañ benn sifflet moo jib rek, ñu wàcce seen câble yi, dugg ci ron L200 yi, karab karab, rocc nañ jaas yépp. Mais xoolal loolu tey, bu ñu la tiimoon ak jaasi, lan la ñuy def? Yaay perte sa bakkan, jar na ko pour lan xëccoo?
Léegi ñoom li lan mooy mobile bi, c'est-à-dire dañ koy def pour lan?
Non, xam nga lan la, xam nga problème bi mooy am mbuqat, am mbuqat ak ragal buy jóg, du jóg ak xelam, du jóg ak sagom, fitna lay indi teg. Mais am na yeneen caravane, caravane Amadou Ba demuñu di ko dogale, di ko visiter. Caravane ki dëkk Thiès. Nu mu tuddati, ki sant Sall te dëkk Thiès.
Kan la ci?
Waaye ki dëkk Sall te dëkk Thiès, Thierno Alassane Sall, mu ngi def caravane, kenn dabu ko fuye caravane am.
Waaw, mook Abdoul Mbaye.
Ah, ki sant Thiam tamit mu ngi def caravane, kenn mook Abdoul Mbaye ñu ngi def caravane, kenn dabu leen fuye seen caravane, jëluñu puso dugal ci seen caravane te kenn du leen dogale. Mais lu tax buñ nee Sonko nga ni ku fi ne Sonko ma nangam tànn la, ku fi ne Sonko ma cor la jaasi, ku fi ne Sonko, ah bon, parce que dañ la ngemb. Acca jaay waay man ni mbir mi, Ousmane, boo xoolee situation yii, ku ñeme dañ la déey.
Ku ko déey.
Waaye ña koy déey nag nekk ci gannaawam, nañu am fit génn taxaw.
Ñooñu ñana?
Moom amul fit.
Da nga leen identifier.
Nga ni?
Ñi koy déey, da ngeen leen identifier.
Duma leen wax, su ma waxee mbir mi yàqu.
Ndax sore na ak seen intercoalition bi.
Intercoalition
ñu leen di waajal de lu xeere fële ca biti réew, ci diaspora bi. ci joxante fa loxo.
Kan moo ñu Kan mooy ñoom seen intercoalition bi?
Waaw.
Xam nga lu ma ci gën a neex, li ma ci gën a neex te ñu mën ko wax fi mooy coalition boo xamante ni 80 et quelques personnes, te loolu Barth confirmé na ko, 80 et quelques personnes dee nañ ci. Bërki démb la naan comme que 80 personnes yi doyu leen, doyu leen. Xam nga loolu rek wax la, wax boo ko décortiquer rek da ngay xam fa mu jëm. Man mënuma concevoir tey ah ku mel ne Barthélemy di coaliser ak Macky Sall te yàq ko fi lu mel ne xeme. Mënuma comprendre tey ci yenn gox yi ku mel ne Barthélemy di coaliser ak Amadou Ba te mu taxawoon fii ne Amadou Ba laa wax bu duggee ci élection yi, danaa ko wax pàqu maamam.
Waaw.
Wax na ko wala waxu ko?
Waaw, waxoon na ko.
Léegi anamu loolu nu mu tudd? Du lu muy tuumaal Ousmane Sonko.
Waaw.
Du wax waxee fen, fen la bu ko rafetal, moom day jël discours fen naan fen. Te nag am na loo xamante ni rafetul quoi. Yow nga woccu mbir démb, tey nga lekkaat ko. Léegi nag ñoom xalaatuñu loolu. Léegi ña nga naan woy Ousmane Sonko dafay nangu transhumance, Ousmane Sonko dafay.
Waaw.
Mais Ousmane, Affaire bi du foofu de.
waaw.
Nañu dem def ni Ousmane Sonko.